Ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca Arène nationale ba daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelle ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen, bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye Arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca Arène nationale, Tapha Mbeur Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.
Ayca, salaamaaleykum mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi top 5 fitness. Trophée bi nag, ku ko gis xam ne champion ko jël, ndaanaan ko jël, muy Laurent Ndiago. Def nag baptême de feu ni ñu koy waxee rek, parce que vraiment bi muy ñëw ñu bëree nga naan non, kii comédien la, kii waaw yaa ma gën a xam. Mu ñëw démb vraiment prouvé daan ki nga xamante ni moo di Boy Plateau avec la manière. Xëy nag jafe lool site yi, gars yëpp di ko wër, moo tax tey ñu wër moom tamit, xam nga xaar ko ba luxarti ko. Champion bi, ginnaaw bi ma la bëggee di lay ziar, maa lay naan félicitation.
Waaw, nice, bon appétit, merci waay.
Naka nga dundee victoire bi?
Waaye yow, comme ay maanaam dama miin victoire quoi, ndax Liss daa yàgg a daan.
Waaw, mais mënoo miin victoire te mosoo daan tam.
Ah, ma daan mbapat ba doyal, dama daan mbapat ba doyal, moo tax bis mënul rëy si man.
Waaw, xam nga loolu daal dafa mel ni am na ñu ko ëmbale, parce que ñu bëri xamuñu ne mës nga bëri mbapat.
Li ma mbapat laa la wax nii, su ma ko defoon si làmb gi, CNG ku si nekk sa dëkk nga jëm, da ngay bàyyi làmb, làmb mooy tëj.
Li nga mbapat?
Li ma mbapat sañu ma kaa def sax si arène bi, tuuti rek laa leen di ñamal.
Loo bëreeg sa waay démb?
Bëre dóor xeex, man ma bëggoon deret bi sanguñu. Yee, mais moom dafa ñëw pour bëre te dàqu ma bëre, ma bëre ak moom rek. Yee.
Nga ñëw nag, coupe baa ngi nii fi mu toll nii moom. Est-ce que démb ak tey promoteur yi woo nañ la pour beneen combat?
Si combat Balla Gaye kii astafurlah, Modou Lo ak Ama Baldé, si laay bëre, damay daan. Yee, samp samp nënd Modou Lo ak Ama, ku daan jël ma, waaw.
Boo daanee?
Waaw, yàlla la laa la wax, damay daan samp nënd. Waaw, loolu laa la wax de, waaw.
Am nga adversaire?
Man maay tànn ku ma neex bëre ak moom. Yee, Modou Lo su amuloon.
Koo ñeme nga koo ñeme kon.
Mooy bëre.
Da ngaa bëgg a tànn koo ñeme.
Dama laa jox kanamu tàppet.
Waaw, dama lay yaa ne yaay xool ku la neex kay.
Xool ma ndax man dama laa jox.
Moo tax ma ne est-ce que doo tànn koo ñeme rek?
Dangaa gis ku ñaaw koo xamante ne tàppet la, ku ñaaw.
Man maa ngi ni.
Ñun dañoo ñaaw te ragaluñ.
Man damaa ragal de.
Dangaa ñaaw yow. Ma yow jeune garçon nga xaw ma jeune fille, lan lañ koy waxee? Jeune lan la?
Xoolal xoolal, waxal lu la neex rek.
Jeune lan lay wax góor, jeune fille? Jeune garçon, waaw. Nice, waaw. Du ko yàq.
Mais daal ñu ngi lay coacher daal ko lii daal.
Waaw, man xanaa ma bañ rek, mais bëgg naa balaa maa bëre lii say bërewaat ba pare de, waaw.
Mais Liss ñu ngi koy wutal ay adversaire, mais moom day xam nga day taamu.
Liss boo yi ngay jox du bëre ñooñu te ma ne fi wala Zawel sama jarbaat bu jigéen. Waaw, mais Liss du bëre boo yooyu noonu. Yan booy lañ koy wax?
Ba man ñi ma ko fa limal ñëpp war na mën a bëre ak ñoom.
Ñan la? Man dégguma nga
Limal naa ko fi Saba, limal naa ko fi Boy Dakar, pour Boy ba Dakar may ko sens, caatu ngewel Sibor, mbër yu bëri.
Ñaanul kenn sens.
Mais Liss dafa am ñu ko jiitu si làmb.
Nañ ko jox Balla Gaye wala Eumeu Sène, loolu làmb la. Yee, ndax man moom man nu may doxee, man kenn du sama roi des arènes si arène bi. Man lu nekk si man maa ko def si man, kenn du sama roi des arènes.
Wéeru woo ci kenn.
Ay Modou Lo yeeg ñëpp ay xaar. Billaay walaay. Man jàpp ma ne ay roi des arènes yooyu yëpp deuxième la de. Yee.
Loo jàpp yow?
Man soo ma daanul doo doon sama roi des arènes. Yee.
Kon yow daal ku la daanul du sa roi.
Liss mooy sama roi des arènes. Waaw, mais ay Modou Lo yii nii dañuy xaar de, duñu dërëm, duñu roi des arènes, duñ dara.
Moom roi des arènes la moom.
Daf maa daan.
Mais roi mooy roi des arènes daal.
Waaye ñoo bokk luñ fay licence. Foog mu daan làmb ji ñëpp ñu xam ne kii mooy roi des arènes. Tamit xam nga licence laa defar, mu defar licence daan na ma. Yee, Modou Lo su ko neexee ëmma naan ko roi des arènes. Waaw, ak ay Issa Pouye ñii mu daan, mais ku mu daanul, man su ma la daanul xoola du ma sa dërëm, mais. Yee.
Noonu la demee.
Waaw, limal ma ñi nga bëgg a bëreel.
Non, man moo fa dëgg yàlla, Modou Lo laa bëgg a bëreel, Eumeu Sène, Balla Gaye ak ñoom Ama Baldé ak yooyu. Waaw.
Mais ñooñu gaaw a bëreeg ñoom de.
Ñooy samay morom.
Ñooñu boo bëggee bëreeg ñoom di nga année balance de.
Dama ragalal année balance, mais man ñooñ laa war a bëreel. Booy ñu may jox ni kuñ ma si jox ma lay daan. Billaay walaay taalaay.
Am na ñu la xeeboon nag sa combat bi.
Gars yi dañoo ne, mais ba ma simee ko comme xewoon nañ si média ak yooyu, mais képp kii dund làmb démb ba nga ñëwee ba ma simee ko, da nga xam ne kii daa ñëw pour jël si. Yee, man damay jël si, damay jël li ma moom foos.
Da nga ko nax nag, da nga ko nax.
Fa taxaw di xeex nag jëmale fajar, mais soo doyalee si xeex bi ñëw pour songu ma, dañuy bëre rek. Yee, booy ndaw ndawaane di ma tokk si média ak yooyu, du ma si bëre kenn si arène bi. Ku ma dageel si mbedd bi dinañ bëre maag yow. Yee, du ma si bëre kenn arène, si mbedd bi la ñuy bëree. Nañuy aj seen garde rek.
Foo jàngee bëre?
Dama leen di tàggu ñoom ñëpp, su yeboon nañ wàññi wax ji si média bi, sinon moom après mooy loolu de. Waaw.
Foo jàngee bëre?
Sama gaale.
Seen kër.
Waaw.
Ku la jàngal bëre?
Man sama papa daa mën bëre pire. Billaay walaay taalaay.
Est-ce que njaago yi nag du xaalis a leen dugal ci bëre bi rek?
Waaw.
Njaago yi xamoon nañu ko leneen lu dul lamb de.
Franc mooy jeexal ay moromam. Susu la xanaa. Franc Ndiago wala. Waaw, comme moo loolu làmb dañuy, man làmb damay liggéey di. Ñoo ma fi naan damay rafetal par damay liggéey pour booy tekki. Booy suñ tekkee rek ma bàyyi làmb.
Pour booy sa mafia bi wala?
Booy nii ñi considéré ay bandeek ay affaire yooyu noonu, ñun duñ ay bandi. Kuñ jàppale ñu am liñ bëgg dem def yi, xam nga, xool nu ñuy gérer suñu famille. Booy ñoo may tax a reyante pour ñu tekki, ñun nañ tekki rek, mais ay làmb yi taxaw topp say morom di jeexal. Combat bi drapeau laa doo bëre. Combat bi di ñëw spécial laay bëre, bu si topp grand combat commencé bëre di dem. Kese.
Yow lan nga jàppee tekki?
Waaw, nangoo reyante ñafe. Yee, tekki si làmb la gën a gaaw. Ñaari dóorante, ñetti dóorante, ñu fay la million. Soo amee moyen doo yóbbu benn booy mu tukki. Boo boobu su amee moyen du yóbbu keneen. Ndax ñun ñëpp dañuy jàppalante suñ biir. Loolu la rek, làmb moo gën a yomb.
Dafa mel ni booy am na fu ñu lay taxawu quoi.
Booy lu ñuy daj si man, man duma ko daj sama bopp. Barki yàlla. Moo tax booy dañuy teg gi nga balaa maa bëre wax damay am oto.
Balaa nga bëre.
Wala duma bëre. Dama fi fas fas nañu fi indi.
Saret.
Waaw. Man dañ may fay ba pare xoola. Dama si paas dem din. Booy si njëwtali maara paas dem. Duma ko nangu. Damay am oto booy fuñ namm taal dem.
Mais man am na ku ma dégg ne ñu ne yaa koy jël, doo ko wax mu wutal la oto.
Yaasin, waaw. Yaasin moo loolu, da nga war a jàpp si tànki de. Yow loo basketul baaxul. Barki yàlla, sa loxo bee neex, lu ngay sànni ay 3 points lay doon. Waaw.
Yéen a ngi déggante yéen ñaar?
Yaasin, waaw. Noo déggante guñu, mais xam naa léegi rek. À bientôt rek xawma.
À bientôt quoi.
À lan?
Noo wax rek.
Ah, à bon appétit.
Bon appétit.
Waaw.
Mais fi mu toll nii daal yaa ngi toog daal di xaar daal.
Maa ngi xaar man.
Lu tax nga ne boo bu liis bëriwul doo bëri te liis a ngi nii di jënd glace?
Yow sama gàlle ragal amu fa. Yow ñun ñuy jël jigéen di ko suulloo tànk yi. Booy diñ tëkku yëpp suñ jarbaat bu jigéen la ñuy bëreel zawel. Waaw. Comme ñun duñ ragal. Lis moo loolu léegi nii de nga dégg am na combat. Bilaay yox la jëli ko la de ñun. Bilaay.
Kon maa ngi lay bëgg yow.
Waa di bëggee ñëpp, ñoom Tafaloo, Abu Fuuta, ñoom Leuz Kara gaan lum ñëwul baaxul, ñoom Mbay Booga Daam waay nice, ñoom Zënda dof yëpp maa ngi leen di bëggee. Maaj champion maaj. Yee, maaj mooy suñu mbër ndaanaan bi. Waaw, caatu buntu bigit ba. Nice gaan ñoom cobbati. Waaw, mafia bi yëpp laay bëggee. Yee, ñoom Booga, ñoom Baay Demba, ñoom ñëpp laay bëggee. Waaw ma.
Kañ nga jox rendez-vous sa supporter?
Supporter yi suba suba rek.
Ñi la supporter combat bi ne dafa bëri de.
Waaw, yow gisoo ni ma fi yéexee ñëw. Dama demoon entraînement, ñëw fii pour entraînement, far nga toog pour ñu def émission. Soo demee damay entraîner.
Nii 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 nii.
Génnal dem nga xool.
Entraîné tey couché wala tànk wala.
Doo ak lépp laay boole entraîner.
Da nga war a wut doole nag.
Man may xale, amaguma at. Nii ma toll da ngaa xeeb.
Da nga war a wut doole.
Amaguma at.
Ñi ngay lim, ñi nga lim ne ñoom nga bëgg a bëgg.
Amaguma at toll nii. Imagine su ma amee 2 at naa màgg, naa am doole. Waaw. 6 mois 7 jours laa am.
Maa ngi lay bëggee.
Delloo naa la bëggee.
Bés baa ngi noonu mbokk yi, dimanche 31 octobre, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo ñu woo ca arène nationale ba, daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération. Grand combat bi war a dox ci diggante Tapha Mbeur doomi Parcelle ak Ada Fass gone Fass Médina Gueule Tapée, drapeau jeu technique. Mor Kankang booy yëmbal du xam ngeen leen. Bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex, waaye ay bu ñu feccee. Ñu daal di jële ji Hercule boole ko ak armée bu ngéwél cëy boobu combat. Waaye nag mbokk yi, bu leen fàtte ni lamb ji nekkatul stadium Iba Mar Diop, waaye arène nationale, et que en direct lay doon, pay per view en exclusivité sur seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code ndax 1000 francs rek la. Kon dugg leen gaaw ci seen affiche.com, ngeen daal di cliquer événement Tapha Mbeur ak Ada Fass, nga bës acheter un code. Bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa Orange Money wala sa Wave, wala bu fekkee da ngaa bëgg a fay ak sa carte bancaire, da ngay bës connexion par mail. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, dimanche 31 octobre ca arène nationale, Tapha Mbeur, Ada Fass, combat des espoirs ak Fallou Ndiaye. Toj nga fi.